Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon tey ñaan gi ñu war a dalee mooy: Allahuma inni as'aluka min kulli xayrin ahaata bihi ilmuka wa a'uuzu bika min kulli sharrin ahaata bihi ilmuka fi dunya wal axirati. Ya rabbi ya malika dunya wal axirati. Ba tey moom it ñaan gu am solo la, waaye te gàtt lool, waaye man nga ne lim làmboo fa tax, ndax léppi aduna boo ko ñaanee day mel ni ñaan nga ko, waaye léppi alaxira boo ko ñaanee ba tey day mel ni ñaan nga ko, mooy bàyyi woo dara. Ñaan gi nag ñi ngi ko jëlee ci imaamul Baaxir alayhi salaam, mu wax ne bokk na ci ñaan yi nga xam ne dañ koo tànn nit ki bu jullee ba noppi wax mooy: allahuma inni asaluka min kulli xayrin ahaata bi ilmuka wa a'uuzu bika min kulli sharrin ahaata bi ilmuka. Waaye yokk na ci: allahuma inni asaluka afiyataka fi umuri kulliha wa a'uuzu bika min xisyi dunya wa azabil axirati. Waaye sëriñ bi moom nii la ko indee ci yax bi, te mooy: allahuma inni asaluka min kulli xayrin ahaata bi ilmuka wa a'uuzu bika min kulli sharrin ahaata bi ilmuka fi dunya wal axirati. Ya rabbi ya malika dunya wal axirati. Waaye daal luñ tànnal nit ki bu julee ba noppi di ko ñaanee, ak lu dul julli sax bu la neexee di ko ñaanee. Allahuma yow sunu borom, inni man kat as'aluka, maa ngi lay ñaan, min kulli xayrin, wépp yi woo xamee ne ahaata lëm na, mooy wër na, ahaata peeg na, bihi ci yi woowee xel mu ko sa xam-xam bi. Wa axoosu ba tey maa ngi muslu bi ka ci sa kàttan, min kulli sëriñ ci wépp xay woo xamee ne ahaata wër na ndomba, bihi ca xay woowee xel ma ko sa xam-xam bi. Lépp nag fii dunya, fii ci na laa la koy ñaan, wala axirata ak alaxira. Yaa rabbi yow sama borom, yaa malika dunya, yow mi aji moom aduna sii, wala axirata ak alaxira jee ñi jëm. Kon gis nga ne ñaan gi bàyyiwut dara dara dara. Yàlla maa ngi lay ñaan wépp yi woo xamee ne sa xam-xam peeg na ko. Xam nga xam-xamu Yàlla yiw yëpp la peeg, yiw yëpp Yàlla peeg na leen. Dégg nga Sëñ Tuubaa mu doon ko ñaan: wali xab mi ne la si en sayta. Boo demee ci xasida gu tudd Taysirul Asir, wali xab mi ne la si en sayta mooy li Yàlla peeg te mu yiw, moom la koy ñaan. Waaye wal tak fi ne maa lay sa yux si siwaak mooy safaan bi, nee na Yàlla na ko ci musal. Fii mu ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan wépp yiw woo xamee ne sa xam-xam bi peeg na ko, maa ngi muslu ci sa kàttan ci wépp xay woo xamee ne sa xam-xam bi peeg na ko. Yiw yi ci àdduna laa la koy ñaan ak alaxira, muslu gi ci àdduna laa koy muslu ak ëllëg yamal xiyam, yow mi nga xam ne yaay kii moom àdduna moom alaxira. Mbokk yi, xoolal ñaan gi nu mu gàttee, waaye bàyyiwul dara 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 dara. Ndax fii moom ñaar rek fi nekk: yiw ak xay, njëriñ ak xay, njëriñ ak lor. Te boo jàngee ñaan gi day mel ni ñaan nga Yàlla njëriñu àdduna ak alaxira, ñaan nga Yàlla musal la ci xayu àdduna ak alaxira. Kan ci nga koy muslu? Yaa rabbi yaa malika dunya wal axira. Te Yàlla moom moom àdduna, kon bu ko neexee musal la fi, moom alaxira bu la neexee musal la fi. Muy indi ñaan gu tudd alhamdulillahi allasi minhul buddi al amdu wa ilayhi yaudu wa kullu shay'in kasalika wa ilayhi mardudun.
Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi. Ba tey moom it ñaan gu am solo la. Waaye moom li ko tax a jóg moom ñaan gi mooy ku tàmbali dara ba noppi mu yegg, ngay sant Yàlla ca yegg ga. Xam nga xasida gi mi ngi bëgg a yegg, moo tax sëñ bi indi ko fi. Ñaan gi sax dañuy wax ne Abu Hasan Asasali, xutbu bu mag boobu sëñ Tuubaa di jëlee ci moom ay wax yu bari. Nee nañ moo gis yonent bi salaay salaam, yonent na ko waxal diw doomi diw, mu wax baat yi. Daal na bu ko waxee de day mel ni yërmande Yàlla dafa mel ni aw ab taw buy sottee ko kawam. Kon am na solo. Boo waxee ñaan gi dafa mel ni yërmande Yàlla dafa soppeeku aw niir wuy taw sa kaw. Maanaam yow yërmande Yàlla waxtu ne rek saa booy jàng ñaan gi day wàcc sa kaw. Kon ñaan gu mat a jàng la te mat a fonk. Mboolem koo xam ne tàmbali na dara rek ba mu yegg rek, jàngal ñaan gi. Moo xam nga nelaw ba yeewu jàng ko, santal Yàlla mi nga xam ne moo la may kàttanu yeewu. Moo xam nga dem xëy ba wàcc kasaalika, sant ko, sante ko Yàlla. Lépp loo tàmbali wala fépp foo dem rek Yàlla may la fa ndam, boo paree mën ngaa jàng ñaan gi. Kon loolu moo ko tax a jóg. Maam tàmbali mbir bam yegg, nga sant Yàlla ca yegg gannaaw ba nga ko tàmbalee ci bismillah, nga sant Yàlla ci yegg gi mu yegg, moo tax a jóg ñaan gi. Kon moo tax mu ne alhamdu, mboolem xeeti cant yee ñeent, lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Allasi Yàlla mi nga xamee ne buddi a tàmbale gi minhu bàyyeekoo na ca moom. Alhamdu mboolem xeeti cant yépp ñeel na ko moom Yàlla. Wa yaxoodu te dana dellu ba tey ilayhi jëmaat ca moom. Wa kullu sayin ak lépp lëf kasaalika naka noonu. Lépp loo xam ne tàmbali nañ ko rek ci Yàlla la bàyyeekoo, waaye delluwaay bi itam day dellu ci Yàlla. Moo tax wa mar doodun lu ñuy delloo la ilayhi mu jëm ci Yàlla. Laa ilaa amut benn buur ilallaahu ndere Yàlla, muhammadun Muhammad Rasulullah yonentub Yàlla la. Allahumma yow sunu borom, ixfir na nga jéggal lii ñeel ma sirki sama bokkaale. Wasul mi ak sama tooñaange wama janeetu ak lépp loo xam ne tooñ naa la ko ala nafsi ci sama jëmmi bopp. Min asimi jur mi te mu bàyyi ko ci gën kaa màgg sama bàkkaar. Wa taxsiri ak sama gàttañlu ci def lu baax, wa ismi ak sama bàkkaar lépp maa ngi la koy jéggalu. Wax fir Yàlla na nga jéggal ba tey lil mu'minin ñeel way gëm ñu góor ñëpp, wal mu'minaat ak way gëm ñu jigéen ñi. Wal muslimina ak way womutu ñu góor ñi, wal muslimaat ak way womutu ñu jigéen ñi. Foofu la ñaan gi am dafa ànd ak istixfaar gi. Alhamdulillahi la si minu buddi alhamdu la tàmbalee ba ci wax fir lil mu'minin wal mu'minaat wal muslimin wal muslimaati. Wax naal ne Abu Hasan Asasili moo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam no ko mu ne ko waxal diw doomi diw, no ko mu wax baat yi. Bu ko waxee day mel ni yërmande Yàlla dafa mel ni ab taw buy sotte ko ci kawam. Kon ñu nit ñi man cee jot ba di ko jàng, Yàlla na ci Yàlla defal tawfiq. Kon mboolem cant yëpp ñeel na Yàlla. Yàlla de lépp lu waaye tàmbali rek ca moom moo la may kàttanu nga tàmbali ko. Naka noonu bu mat itam moo la may kàttanu mat ga. Kon nag cant gépp niñ ko tàmbali woon rek noonu lañ koy delloowaat, xeeti cant yëpp delloo ko ci moom. Lépp lu fi itam loo mën a gis rek tàmbaliwaay ba Yàlla, mat gi itam Yàlla, kon lépp rek dañ koy delloo ci Yàlla. Kon amul benn buur ku dul Yàlla. Yonent bi ndaw la lu Yàlla yónni ci mbindeef yëpp. Yow sunu borom, lépp loo xam ne bokkaale naa la ko sama digganteeg yow, muy mbubu soo xam ne dama koo solal keneen te yaa ko moom, jéggal ma ko. Li ma la tooñ yëpp jéggal ma ko, ak lépp loo xam ne sama jëmmi bopp tooñ naa la ko te mu bàyyi ko ci bàkkaar yi nga xam ne dama koy def te mooy bàkkaar yu mag, jéggal ma ko. Wala li nga xam ne dama cee gàttañlu te waroon koo def ci lu baax, jéggal ma ko. Wala bàkkaar yi ma jot a def yëpp jéggal ma ko. Te Yàlla na nga jéggal way gëm ñi góor ñi ak ñu jigéen ñëpp. Yàlla na nga jéggal way wamatu ñu góor ñi jëm ci yow ak way wamatu ñu jigéen ñëpp jëm ci yow. Na nga leen boole ñoom ñëpp, boole leen ak njéggal, bu leen toppee dara. Ñaan gi tegu ci sëriñ bi wax ne bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla rabbi Jibril, moom muy borom Jibril. Bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla rabbi Mikaayila, moom muy borom Mikaayila. Bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla rabbi Israfila, moom muy borom Israfila. Bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla rabbi Asraila, moom muy borom Asraila. Bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla rabbi Muhammadin, moom muy borom Muhammad. Bismillahi rabbi bismillahi ci turu Yàlla lay tàmbale rabbi Ibrahima, moom muy borom Ibrahima. Bismillahi, ci turu Yàlla moom lay tàmbale rabbi Musa, moom muy borom Musa. Bismillahi, ci turu Yàlla lay tàmbale rabbi Isa, moom muy borom Isa. Bismillahi, ci turu Yàlla lay tàmbale rabbi kulli sayin, moom muy borom lépp lëf. Waxaaliqu kulli sayin, tey aji bind lépp lëf. Woo moom Yàlla moomee wakiilun ku ñuy wakiil la ala kulli sayin ci lépp lëf. Loxoo ñeel na ko maxaalidu samawaati, maa ngi seeni asamaani juróom-ñaar, wal ardi ak yu nekk ci suuf yëpp. Yëpp sutu dana tàllal arista wërsëg li man saaw ñeel ku ko neex.
Wa yaqdiru dana xatal wërsëg ba tey ci ku ko neex. Innahu moom Yàlla moom alimun aji xam la bi kulli seen lépp lëf. Yaa waasi'u wonaal yow aji yaatu ji, yaa alim yow mi aji xam ji. Yaatal fadli yow mi borom ngëneel al asim ngëneel lay aji màgg. Anta yow rabbi yaay sama borom de. Waxel mu ko tasak xam xas bi doy na ma. In tam sas ni su fekkee laal na man Sëñ Tuubaa bi durun lor fala kaasi fa déet genn aji teggi loxo di ko ñeel ila anta kudut yow. Wa in turi ni su fekkee namm nga ci man bi xayrin yiw fala raada déet genn aji delloo li fatli ka ñeel sa ngëneel loolu nga bëgg a wàcc ci man. Tuusi bi da nga jotal bi ci sa ngëneel loolee man tasaa ku la neex min xibaadika ci say jaam. Wa anta ta yow alxafuuru yaay jéggalaakoon bi araxiimu te yërëmaakoon bi. Ba tey ñaan gi yonent daana ñaan ñaan gu mel nii. Waaye ñi ci sëñ bi mujjee nii yonent bi du ko daan ñaanee noonu. Yonent bi lu mel ni Jibril, Mikaayil, Israfila, Asraila. Dégg nga, xëy na lii anamu ñaan la moo tax sëriñ bi def ko, waaye Sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha moo nett la yonent bi bu daan jog di naafale lii la daan hubbee. Mooy lii la daan hubbee ñaan gi sëñ bi mujjee nii. Maa ngi tàmbali turu suñu borom mi nga xam ne mooy borom Jibril, maa ngi tàmbali turu suñu borom mi nga xam ne mooy borom Mikaayila, maa ngi tàmbali ci turu suñu borom moom mi borom Israfila, maa ngi tàmbali ci turu suñu borom moom mi borom Asraila, maa ngi tàmbali ci turu suñu borom moom mi borom Muhammad, maa ngi tàmbali ci turu suñu borom moom mi borom Ibrahima, maa ngi tàmbali ci turu suñu borom moom muy borom Musa, maa ngi tàmbalee ci turu suñu borom moom muy borom Isa, maa ngi tàmbalee ci turu suñu borom mi nga xam ne lépp lëf moo ko moom, moo ko sàkk, mooy boromam. Yàlla moom mooy ki bind lépp lëf, waaye itam mooy ki ñuy jooyee lépp, ndax moo sàkk lépp, bokkatu ko kenn. Yàlla moomee manga seeni asamaan yépp moo ko moom, yu nekk ci suuf moo ko moom. Kum neex jox ko wërsëg, kum neex xatal wërsëgam ba du am dara wala mu am tuuti. Ndax Yàlla moomee moo xam ñu war a am lu bari ak ñu war a am lu tuuti, ak ñu war a am ak ñu war a ñàkk. Yàlla moom mooy aji yaatu ji ba ñëpp xaj nañ ci moom, mooy aji xam lépp situation yi nit ñi di dund yëpp xam na ko. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay borom ngëneel lu màgg li, yow kat yaay sama borom, te sa xam rek maanaam doy na ma. Xam situation yi ma nekkee rek maanaam doy na ma sëkk. Su fekkee ne man Sëñ Tuubaa ay lor dafa tege ko sama kaw, kenn mënu koo tege kurut yow. Su fekkee dama bëggal itam aw yiw, yiw woowee nga bëggal ma de, kenn mënu koo fanq bu ñëpp ñëwoon bëgg koo fanq. Ndax Yàlla de da nga jotal sa ngëneel ku la neex ci say jàmm. Ndax yow kat jéggalaakoon nga te yërëmaakoon, bu la neexee doo toppee say jàmm sax bàkkaar yu muy def te terewut da nga ko teggil lor yi ba noppi jotale ko li nga xam ne moo di saw yiw. Kon lii yëpp daanaka mooy ay yëmu ji rek ca jeexantalu sóoratu yoonu sax. Yàlla di wax ne Yàlla de bu bëggoon a teg nit aw yiw, nit ñëpp buñ ko bëggoon a tere itam du mën a nekk. Bu bëggoon a teg nit aw lor itam kasaalika na ko noonu. Bu ko ñëpp bokkoon di fanq itam te neexul Yàlla du sotti. Kon ba tey moom it ñaan lu ko am solo moo tax sëriñ bi tëjee ko. Ñaan gi ba tey képp ku am ay njàqare bu ko waxee Yàlla soppi njàqare ma mbégte, te mooy lii ñu bëgg a firi. Allahumma yow sunu borom inni man abdu ko sa jaam laa, wam nu habdika doon sa doom yi jaam, wam nu amatika naka noonu, dégg nga, doon doomi sa jébéer, naasiyati sama càmbarga nag bi yedika nekk na ci sa kattan, dégg nga. Maa din aji way la fiyee ci man hukumu ko sa xatte, xaddulun aji mandu nga fiyee ci man xaddaa ko sab dogal. Asaluka maa ngi lay ñaan bi kulli ismin ci wépp tur woo xam ne huwa moom lakka sa mayta tuddee nañ lakka ñeel la bii ci tuddee nga bii ci tur woowa naf sa ko sa bopp. Aw ansaltuhu wala nga jot koo wàccee fii kitaabik ci sa téere. Aw allamtuhu wala nga xamal ko ahadan kenn min xalqika ci say mbindeef, ci say mbindeef. Awis tasarta wala nga nëbbu bihi moom tur woowee fi almil xaybi ci ca xam-xam bu fàddu xendaka fa yow. Li ma lay ñaan nag mooy anta jàlla nga def alquran alasimi moom muy aji màgg, rabiha qalbi muy lollik sama xol, wa noora basi di leeruk sama gis, wa jala awus nii di aji dàq sama njàqare, wa sahaaba xami di aji njàq dàq njàqare yi nga xam ne dañ maa muur. Laa ilaa amut benn buur ilallahu kudut yow, alhakimu yow yaay aji xereñ ji, alkarimu tey aji tedd ji. Laa ilaa amut benn buur ilaa huwa ndere yow Yàlla, rabbul ars yow yaay borom xaras, alasimi aras ga daa ji màgg. Allahu Yàlla ci dëgg-dëgg akbar mooy aji màgg ji. Allahu Yàlla ahasu mooy ki nga xamee ne moo gën a màgg, moo gën a tedd lay firi min xalqi ci mbindeefam yi jami'an ñoom ñëpp. Allahu Yàlla ahasu moo gën a màgg, moo gën a tedd mi ma aqaafu ci lépp lu ñuy ragal, wa axsaru te ñu koy wëttandiku. Axonsu danaa muslu bilaay ci kàttanu Yàlla allati Yàlla mi nga xam ne laa ilaa amut benn bur ilaa ndere moom. Al mumsiki mooy aji ngëp as sama asamaan si, antaqaxa ngir bañ rek mu daanu alal ard ci kaw suuf. Dégg nga, antaqaxa ba du daanu mu ko alal ard ci kaw suuf, dara nga bët ko ilaa bi isni lurut ndigalam. Maa ngi muslu min sari iblis ci ayu iblis, wa salaatini ak buur yëpp, wal umraay ay kilifa yëpp, Wa junoodim ak lël ya leen topp, soldaar ya leen topp, seen soldaar ya, wa atbaahim ak ña leen topp yëpp, wa asyaahim ak seeni kuréel, minal jinni, moo xam laala moom jinni la, wal insi ak nit lépp. Ba tey moom mu ngi noonu. Mu ne yow Yàlla, man kat sa jaam laa, sa doomi jaam laa, sa doomi ab jébéer laa. Sama càmbar ga nag, sama lépp jox naa la ko, mi ngi ci sa kattan. Xatt yi ngay xatt yi ba tey wéy na ci man, def nga ko. Ba tey sa dogal yi nga dogal ci man, dogal yu man nga dogal ci man. Kon nag maa ngi la ñaan ci wépp tur woo xamee ne danga koo tuddee sa bopp, mooy huwa lakka samayta bi nafsaka. Waaw, bépp tur woo xam ne Yàlla moo ko tuddee boppam, wala mu wàcc ko ci Alquran wala yeneen téere yu fi jiitoon, wala mu xamal ko kenn ci mbindeefam yi, wala mu nëbbu ko ci xam-xam bu fàdd. Ndax am na tur yoo xam ne Yàlla da koy xamal jàmm te néewaane nga gis ku ko xam. Moo tax mu ne ko wala nga nëbbu ko ci sa xam-xam bu fàdd ba, lu mel ni ismulay ansam. Li ma lay ñaan mooy na nga def Alquran ji muy lollik sama xol, maanaam muy dundal sama xol, muy naatuk sama xol, ni lolli de mel, Alquran na def noonu sama xol. Alquran ji na doon leeruk sama gis, na fekk ma amoon ay njàqare xol mu dindi ko ba mu set, ak njàqare yoo xam ne daf maa muuroon mu yóbbu ko ba mu set wicc, def ko Alquran mu def ma ko. Yow Yàlla mi nga xam ne amul benn buur ku dul yow, yow yaay aji xereñ ji tey aji tedd ji, amul benn buur ku dul yow, yow yaay borom xaras gu màgg gi. Yàlla màgg daal buñ koy wax yow yow la. Dégg nga? Yow daal yaay ki gën a tedd ci sa mbindeef yëpp, mbindeef yëpp yaa leen moom, yaa leen féete kaw ci ak tedd nga. Yow Yàlla, lépp lu ñuy ragal wala ñu di ko wëttandiku, yaa gën a tedd loolee. Yàlla, noo ngi muslu ci sa kàttan. Yow mi nga xam ne amul benn buur ku dul yow. Asamaan si de, bu fekkee daanuwut ci kaw suuf, sa ndigal la, yaa ko téye ci sa kàttan. Maa ngi muslu ci yow nga musal ñu ci xayu Iblis ak mboolem buur yi nga xam ne dañu am kàttan ak seeni kilifa yëpp ak seeni soldaar yi ak ña leen topp ak seeni kuréel yëpp ak ña leen topp ñëpp, moo xam nit lañ wala jinne yëpp, noo ngi muslu yow Yàlla nga musal ñu ci. Allahuma yow sun borom, kun na nga nekkal lii ñeel ma jaaran doon ku may xettali min sarim ca seen xayya. Xasan tedd na jaaru ko ki dëkkaaleeg yow, wajala màgg na sanaa u ko sag tagg, wala ilaa amul benn buur xayra ko ku dul yow. Kon li ko tàmbalee lu mel ni allahu ahasu min xalqihi jamian ba yegg si fii di allahuma kun li jaaran min sarim xasa jaaru ko wajala sanaa ko wala ilaa xayraka. Ki liñ koy jëfandikoo mooy koo xam ne dafay dëkk buur, maanaam da ngaa ragal buur, booy jàng ñaan gi suñu borom musal la ci ñoom. Moo tax yow Yàlla nag ma nekkal doon ku may musal ci seen mboolem ay yi. Yow mi nga xam ne ku dëkkaaleeg yow de di jàng ñaan gi, kooku màgg na, tedd na. Waaye itam saw tagg itam màgg na, kawe na, ndax amul benn buur maanaam ku dul yow borom bi subxanahu wa taala. Kon kii jàng xasida bu ci yegsee sarta la moo ko ñetti yoon. Ñetti yoon yi mi ngi koy tàmbalee allahu akbaru, allahu ahasu min xalqi jamian, allahu ahasu mima aqaafu wa ansaru, a'uuzu billahi lati la ilaha illa huwa al mumsiki samaa an taqa ala al ardi ila bisni min sari iblisa wa salatini wal umara'i wa junudihim wa atbaahihim wa asyaahihim min al jinni wal insi. Allahumma kun li jaaran min sarihim xasa jaaruka wa jalla sanaauka wala ila xayraka. Moo tax ñu bind ci salaasan. Nga xam ne kon boo koy jàng ñetti yoon nga koy jàng. Yow mi jàng xasida gi, boo ci yegsee ñetti yoon nga koy bamtu. Ba tey yow mi nga xam ne moom rek ngay jàng, ñetti yoon nga koy jàng ci xëy, ngoon nga jàng ko ñetti yoon. Kon sart yu foofu rek lañu wutee. Ki nga xam ne moom dafay dëkk ak buur di ragal lu mel ni buur ya, mën na koo jàng xëy ñett, ngoon mu jàng ko ñett. Bu dee ki jàng xasida gi ba tey, bu yegsee ci ñaan gi da koy bamtu ñetti yoon. Dégg nga, moo xam xëy gi la ko doon jàng, bu yegsee da koy bamtu ñetti yoon. Moo tax ngoon gi la koy jàng, bu yegsee da koy bamtu ñetti yoon. Kon képp koo xamee ne man xaafa sulma sultaani, dafa ragal tooñaange yi bay ko ci buur yi, kon lii mooy duha ugi ñaan gi. Lu ko dalee allahu akbar ba laa ilaa xayruka, loolu mooy ñaan ci képp koo xam ne ragal na buuri àdduna yi. Ndax buuri àdduna yi kat dañoo mën a noggutu, dañoo mën a jaay doole. Waaye nag seeni muslaay ngi si, boo musloo ci ñaan yi rek, sun borom tabaaraka wa taala mën na la caa musal. Mu tëjee ko nag allahuma ikfinaahum bima sixta wa kayfa sixta. Inni xostu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yuminu bi yawmil hisab. Rabbi habli xayra kulli shay'in wa qini sara kulli shay'in wa saqir li kulla aduwwin amin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ba tey mu ne allahuma yow sun borom, ikfinaahum na nga leen sàng. Dégg nga? Bi ma sixta, nim la neexee, wa kayfa sixta ak naka mu la neexee. Ba tey ñaan la goo xam ne boo demee ci Sahihul Buxaari indi na ko. Ba tey dafa jëm rek koo xam ne dafay ragal buur di ko jàng. Mooy allahuma ikfinaahum bi ma sixta wa kayfa sixta. Noonu allahuma yow sunu borom, ikfinaahum yàlla nga leen woddu.
Yàlla nga leen sàng malaanu sutura. Bi ma seexta comme ni nga xamee noonu la la neexee, wa kayfa seexta ak naka mu la neexee. Ba tey lii mu ci teg ne inni xostu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu bi yawmil hisaab, ñaana yonent Yàlla Musaa la ci suratul Xaafiri. Mooy inni man xostu maa ngi muslu bi rabbi ci kàttanu sama borom, wa rabbikum te mooy seen borom, min kulli mutakabbirin ci gépp aji réylu joo xamee ne laa yu'minu ko gëmut bi yawmil hisaab bi bis bañ war a kalkin jëf ya. Musaa moo wax ne Yàlla maa ngi muslu ci sa kattan. Yàlla mi xam ne mooy sama borom di seen borom, yow Firawna. Yàlla muy sama borom mooy sa borom. Ñi nga àndal itam Yàlla mooy sama borom di seen borom. Bu ngeen ko nangoo ak bu ngeen ko nangut. Kon daal maa ngi muslu ci kàttanu sama borom mi nga xam ne mooy sama borom di seen borom ci képp kuy rëy rëylu koo xam ne gëmut bisub réglé ba. Maa ngi muslu ci moom, suñu borom musal ma ci moom, musal ma ci aw xayam. Rabbi yow sama borom, xab na nga may lii ñeel ma xayra kulli shay'in yiwi lépp lëf. Loo mën a gis rek yiw wa may ma ko. Waaye wax ni Yàlla na ma fegal sara kulli shay'in xayu lépp lëf. Loo mën a gis rek xay wa fegal ma ko. Wasaqir te Yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma kulla aduwin bépp noon. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Allahumma yow sunu borom sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sangi Muhammadin turo mooy Muhammad. Wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak sahabaam yépp. Wa sallama ta nga dolli kóolu moom yonent bi tasliman dolli wóolu. Mu tëjee ñaan gi yow sunu borom lépp loo xam ne yiw la rek ak fu mu mën a nekk ak lu mën a doon rek may ma ko. Waaye lépp luy xay rek fu mu mën a nekk ak lu mën a doon rek fegal ma ko, musal ma ci àdduna ak àllaaxira. Waaye Yàlla nag ma tàggatal ba mokk bépp noon ba dootul ma mën a lor mukk di ma songu. Yàlla nga nangu ñaan. Yow Yàlla, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi. Turo mooy Muhammad, Yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yi ta nga dolli ko sëlmal. Mbokk yi, kon lii mooy xasida gi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen incha Allah, mu tudd Duhaul Kabir. Noo ngi ñaan sunu borom mu nangul nu ko ba noppi te nangul leen ko mboolem li ci xeeti ñaan te ñu jaar ci firim yëpp. Yàlla na ko Yàlla tuur ci mboolem àdduna sépp, xaasal ci Sénégal, lépp doon njëriñ ci ñoom ci saayir ak ci baatin. Kon ku ci jot rek ngeen ñaanal rek seen mbokkum taalibe bi nga xam ne moo ko doon def di nongul Ibrahima Seck. Kaddu gi di bay ko fii ci Touba Kaolack. Incha Allah gu mu baaxoo bay ko di ànd ak yéen rek incha Allah ci firil leen mbindi yi nga xam ne sëriñ bi da koo jëmale ci digganteeg boroma, rawatina yi nga xam ne ak ñaan la, lu mel ni xasida ji dafa doon xasida gu am solo te murit bu ne war na koo fàggu di ko jàng ndax dajale na lépp. Te ñaan gi la ca gën a neex mooy du ñaan goo xam ne sëñ bee ko fent, waaye li ñuy wax alquran ak sunna mooy ñaan gi. Booy wut alquran ak sunna, ñaan goo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bee ko, yonent bi gërëm na ko, sahaaba yi gërëm ko, Yàlla gërëm ko ko ñaanee, mooy xasida gi di Duhaul Kabir. Kon képp koo xam ne jot na ci rek ba teewlu ko, loo ci gindeeku lu mu néew néew ak yokkute boo ci am rek ngeen ñaanal nu incha Allahu. Suñu borom gën a dolli xam-xam bi, gën a dolli dégg gi. Kon njuumte yi ci am yépp ñoo ngi koy jéggalu mboolem borom xam-xam yi, ne ko Sëñ Tuubaa waxoon ci Jawharul Nafis ba muxtasiran li kulli hibrin ci adab kabira naqwin wa arodin wa adab. Ñoo ngi koy dellu waxaat ñëpp incha Allah, di ñaan Yàlla mu nangul na ko. Kon nag subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatulah wa salaamun ala man ittabaal huda.